La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ca gox booba këram du ca bokk, njabootam tamit dana sàmm. Am na julli goo xamante ne gu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi. Mu ni bu fekkee ne nit ki dafa nekk ci soxla, ci soxla bu mënti doon nag, lim na ca bu fekkee ne dafa nekk ci jafe-jafe àdduna, nekk koo xamante ne dafa tëju, ay mbiram taxaw, dara doxatul, walla mu doon koo xamante ne dafa bari ay bor, jaaxle lool, xamul nu mu koy fayee, walla mu doon koo xamante ne dafa bëgg njaboot te mënu koo am, walla mu doon koo xamante ne dafa feebar bëgg a wér, walla mu doon koo xamante ne dafa bëgg a tukki te mënuta am visa comme ni ñu koy utee ci jamono ji, walla mu doon ku nekk bitim réew bëgg këyit te mënu koo am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp aajo bu doomu aadama am na julli julli gi may bëgg a wax, su ko defee mu yéene ci aajo boobu, Yàlla dana ko faj. Kon julli gi ñeenti ràkka lay doon, benn sëlmal. Su ko defee ràkka bu njëkk bi danga ciy tari faatiha benn yoon, nga tari ci 10 qul huwallahu ba saar bi àgg. Ñaareelu rakka bi nga tari ci faatiha ba mu àgg, nga tari ci 20 qul huwa ba mu àgg moom it. Ñetteelu rakka bi nga tari ci faatiha, nga tari ci tamit 30 qul huwa ba mu àgg. Ñeenteelu rakka bi nga tari ci faatiha, nga teg ci 40 qul huwa ba mu àgg. Julli gi noonu lañ koy defee. Soo koy def nag danu ne kenn du la gis, danga koy def fu wéet. Soo paree ci jataay ba nga toog doo dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa nga toog dangay tari 50 qul huwa. Su àggee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 50 yoon, te mooy mën nga wax allahumma salli ala sayidina Muhammad wa sallim.